Ok, sëñ Basiru, léegi lii moom lañu tuddee taxaamadu samsi ala Tuuba, taxaamadu sams xalal Kaaba. Moom lañ tamoon a dégg, mooy jant bi bu demee ba tiim Kaaba ga. Loolu nag pour xam xibla, loolu bu amee fu waaye mën a nekk rek, dañuy daal di xam ne pour xam ci xibla day yomb. Loolu bu amee, am na seetukaay yu ñu koy xoole ba nga xam ne day yomb, day yomb, nga xam ne boo taxawee rek sa takk ndeer ci nga koy xamee moom fu mu jëm rek, foofu mooy xibla. Taxamadu sam saxaa Tuuba bii nag, Sëñ Mbàkke Buso dafa waxoon ne ci buñ àggee ci montrom boobu mu def, nga xam ne mooy indi heure localu Sénégal, ndax xam na heure locale ak heure Greenwich bekkul. Sénégal dafa am heure localu boppam, nga xam ne moo ko heure Greenwich bi rawatina. Loolu mooy wane ne jant bi dafa tiim Tuuba. Loolu nag li muy am bëriwul. Bis bi nga xam ne nag moom la Sëñ Mbàkke Buso nattoon ba ne bis sàngam ci lay am, bis boobu noonu suba la, suba ci alxames yi yemoo le 30. Nga xam ne léegi kon tey sax buñ ko xoolee tey rek tàmbali na, ndax tey buñ ko xoolee ba une heure jotee, bi ñu demee boo gis, boo xoolee noonu montre bi, doo gis ker, doo gis ker ci montre bi. Loolu nag muy xam-xam boo xam ne si bu doy waar la, xam ne ba mu koy def 1900 parce que 118 am na ko, nga xam ne 118 ans, nga xam ne loolu bi ñu koy wax rek yàgg na lool. Te 17 avril moom moo tolloog li ñuy wax weeri biir yi. Weeri biir yi mooy weeri baykat yi ñu xamee nawet bi ak biddu sàngam bu nekkee barab sàngam, ngelaw li nangam lay demee wala yooyu. Léegi weeri biir yooyu nag ci lañ moom calendrier bi mu def mu jëm ci wàllu waxtu julli yi ak waxtu yu dog yi, ci weeri biir yi la ko def. Waaw, jant heure bi it, montre bi it, heure bi ci heure localu Sénégal lañ ko def. Dëkk bu def fi mu ne dafa am heure localam. Léegi loolu mooy taxaamadu samsa ala Touba. Waaw, taxaamadu suba daal, suba ci 30 avril bi daal moom, ku nekk biir Touba ku ne boo fekkee une heure pile jot na, boo taxawee sa jëmm jub doo gis sa ker.